Télé bii nga xamante ne bii télé Serigne Touba la. Serigne Abdou Samad yéeneem ak pas-pasam mooy lépp luñ mën a yaatal ci liggéeyub Serigne bi ak lépp luñ mën a jottali mbokki taalibe yi, ñu di ko ñëw, ñu ñëw fii di ko fi waxtaanee. Loolu moo tax bu ba koor gi jubsee, sëriñ bi waxoon na nañ fi ñëw waxtaane koor gi ak wàccaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndog yi. Waaye bi tabaski gi jubsee itam mu ne nañ dellusiwaat, soññeewaat, waxtaan ak mbokki taalibe yi ci taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci tabaski yi. Noonu la ko defee ci Wormay Touba. Fi ne bés bu Yàlla sàkk da leen di woo fii ngir ñu waxtaane war may dëkk bi, waaye yaatal itam liggéey bi Cheikh Mouhamadou Mountakha sant njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Abdou Samad moom, li may wax saa su nekk rek, moom espace lay bañ. Dafa bëgg fépp rek, maanaam fu nekk mu yëngu ngir jëm ci sëñ Touba, maanaam nga xam ne dara du taxaw, léppay dox. Ndax mën naa dox na dox, gis naa léegi nga wax ko. Te foofu la sëriñ bi nekk moom. Xam na ne liggéey bi faw day dem. Ndax nag général sa maam Cheikh Ibrahima Fall nee woon na koo xam ne doo dëkk bi te doo yoon wi, tegg la du tey yegg, faw day dox. Cheikh Ibra ko waxoon.
Koo xam ne
nee na koo xam ne doo dëkk bi te doo yoon wi, Cheikh Ibra Fall nee tegg la du tey yegg. Waaw.
Waaw, suñu Mamour, xam nga foofu li ma ci indi.